Loolu mënul continuer. Fi ñu ko teg daal seen tànk fii la buñ fa jógee.
Ok, mais est-ce que tey verdict yi ñu ci gis, parce que tey le cas de Adji Mass, ñu ngi wax 6 mois de prison avec sursis lañ ko daan ak une amende de 100 000 francs CFA. La plupart ñi ñuy jàppee ci ay kaddu yoo xam ne jàpp nañ ne kat du ànd ak warum ak yooyu, boo xoolee ñi un mois et cetera, jàpp nga ne quand même daan bi waruñu ko gën a sévéral, nga xam ne serait un exemple pour peut-être ñi nga xam ne amoon na yéene jëf-jëf bi ni mel, ñu mën leen dissuader?
Bon, ñaar aussi dafa am.
Oui.
Foog aussi ñu si wax, ñu xam aussi ban réew la ñu ne. Bamba, war nañoo daan képp koo xam ne dafa nekk di def lu dul naka su dul noonu. Mais xam nga aussi, Bamba, bu ñu xoolee suñu kaso yi fees na.
Waaw, c'est vrai.
Suñu kaso yi fees na. Bu ñu jëlaatee ñenn aussi di leen fa yóbbuwaat, dafay gën a fees. Am na ñoo xam ne aussi seeni jafe-jafe côté santé. D'après soxna si ñuy wax, gisoon naa la fois passée ne biñ ko arrêté, am na ci fenn fuñ ko tegagum parce que si santéem. Lu tax santéem? Peut-être am na lu mu def si yaramam loo xam ne bu demee fenn fi mën na dund yenn conditions yi. Loolu yëpp TikTok moo tax mu am.
Oui, humanisme.
Bu TikTok amuloon, doo xotti bay dugal sa yaram leneen.
Ci àdduna.
Xam ndax dégg nga ma?
Waaw, dégg naa la kay, dégg naa bu baax.
Maanaam bu TikTok boobu amul woon, du ñu ko yow ni nga toll, ni nga mel, ba mu dem def ji leneen. Léegi nag 6 mois yoo xam ne tey yow yaa ngi en sursis, amende bi la ñuy yokk, nañu yokk amende bi. Beneen bi nag, nga nekk nit, fu ñu la waxee ni 6 mois, boo waxee leneen lu ni mel da nga koy tëdd, ñu andi la leneen, ñu amende la. C'est-à-dire mooy na message bi jàll. Message bi na jàll, xaw ma kan, mais message bi jàll na si moom. Ni mu jàllee si moom, noonu lay jàllaatee si keneen ak si keneen ak keneen. Léegi peut-être moom état de santé moo tax. Si état de santé moo tax. Waaye fi ñu toll nii moom mbir bi clair na. Léegi kii, est-ce que dina génn di saaga?
Ah, bu amee jom day wax.
Ah, laaj ko 2 fan yu mu garde fi yow, retour de parquet rek dafa metti, rawatina ñu ne la ca mandat au dépôt.
Tàngoor wi.
Léegi nag boo nekkee nit, da nga xam ni ngay def. Kii moom yaakaaruma dina defati li ni mel. Léegi nag moom ak xaritam ak gangam xam nañ ko def li ni mel, dina la ca fekk. Dans ce cas, c'est bon.
Voilà, en tout cas daal nguur gi moom jóg na taxaw tem rek ngir raxas lu jëm ci wàllum réseau social boobee di TikTok, ci wax ju ñagas, saaga, yàq nit, jël ay photo jàmbur di ko taf. Te loolu aussi c'est très dangereux. Maanaam image yu jàmbur waruloo ko jël rek di ko taf noonu, mën la la toppee nga jëlee image am de façon li nga xam ne moo di illicite. Et je pense que loolu c'est dañ ko condamné ci par rapport ak suñu ay code pénal ak code de procédure pénale. En tout cas mu ngi noonu moom Adji Mass, 6 mois de prison avec sursis ak amende de 100 000 francs CFA. Waaw, gars yi dañ koy bañ. Waaw, mais xam nga, quand on est un homme public aussi quelque part, ah.
Parfois ma dugg TikTok, parfois temps yi dugg naa TikTok ñu taf ma naka te si live la ñu def.
Ah.
Man daa xaw ma lan la ma Yàlla nattoo rek ma dugg nag ñu taf, ku ne di wax, ku ne di wax. Yàlla xam ne ñii di wax ñëpp xamuñu ma. Ma toog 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 dégg, toog déglu ree, ma ne alhamdulilah.
Munoo woon a def demande.
Non, nekkuma si yooyu. Ma Bamba, man Bamba am na wax yoo xam ne duma ko sax déglu.
Voilà.
Bamba, temps bi amul. Am na foo xam ne boo fa tolloo ci àdduna yenn yi waru la. Ñàkk pexe la sax moo tax ñuy wax si yenn point yi, mais dafa am fu àdduna toll, am fu ñu bëgg a yóbbu réew mi.
C'est vrai.
Man loolu laa gëm, mais ginnaaw moom sincèrement jërëjëf.
Voilà.
Léegi nag boo fi bàyyi loolu yëpp, saaga nit ki, sosal nit ki wala waxal nit ki yoon ñaaw, doo ci duma ca nekk di def dara, damay dem ci yoon ñëw toog.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu justement ci par rapport ak raxas bi nga xam ne ñu ngi koy raxas lu jëm ci wàllum réseau social boobee di TikTok. Ci wàllu yoon sax la ñuy des, Daouda. Kii di Samba Ka, ñu xam ko ci alliance Rang muy gaaw, moom tegoon nañu ko fa loxo ci yeneen i mbir, waaye cette fois-ci dafa mel ni que rek moom Samba Ka dafa àndoon wala lëkkaloo ak ay nit doon def ab ñaawteef, dem nag ci dal ci loo xam ne ay yëfu nit la. Ci xibaar yi nga xam ne Libération baaxee nañu ko it, moom moomee daal ñu ngi ñuy wax ne moom Samba Ka, avant loolu sax ñu ngi doon ko wër ndaxte dafa am kaddu yoo xam ne daf ko daal di woon a yëkkati. D'abord sa jàngat ci mbir mi ni mel.
Bon, jàngat bi mooy benn. Di jaajëfal yoonum Sénégal si liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko, parce que bu nekkee dañ ne dafa am benn groupe de personnes boo xam ne ay malfaiteurs lañ, ñu ne diggante Linguère ba ca Thiès dañ faa jaar def fa ay musiba. Bu nekkee yoon tey mën na enquête ba jàpp ñooñu ci ñeenti bërëb wala lu ëpp ci juróomi bërëb. Def nañ ay jëf joo xam ne jaar yoon, tey bu leen yoon tegee loxo dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, parce que yombul woon. Ginnaaw gi nag, xam nga ne kii di Samba Ka nee nañ bokkoon na si li nga xam ne moo di cerveau bi. Samba buñ ko xamee mooy kan? Mooy borom rang muy gaaw. Rang muy gaaw, ay jamono tegoon nañ ko fi loxo si mbirum yi ni mel, tey ñu tegaat ko fi loxo. Léegi nag question bi nga war a poser mooy pourquoi li ni mel am? Bamba, li ni mel bu ma ko doon jàngatee, dañuy ñëwaat ba tey ci kër ga ñuy wax TikTok.
C'est la même famille.
Ba tey c'est la même famille. Da nga naan Samba TikTok, Adji Mass TikTok, keneen TikTok, mais c'est la même famille, ñoo bokk fi ñu juddoo. Ñu dellu ginnaaw, nit la koo xam ne dafa ñëw rang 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 muy gaaw, rang rang, lan nga si mën a gañee? Bruit, rang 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 rang, pollution sonore, rang rang rang. Samba am na si lan la si gañe?
Loolu mooy signature Samba Daouda nag.
Waaw, signature rang rang rang. Man ma mën ko, yow nga mën ko, Samba mën see gañe te mënuma see gañe. Rang muy gaaw, rang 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 rang. Léegi rang rang tax na ay télé doon xëccoo Samba. Samba moom ak li mu def ak ñi tax Samba dem dajji ji dajji waat, société bi dañ ci am part, maanaam da ci am ñu am part de responsabilité si li ni mel li ko dal. Avant rang xamuñu woon Samba si rang muy dajji butigu jàmbur, rang muy yar la xamoon. Waaye ñu ne ko kaay bàyyi fi xar bi, bëy beeg nag bi ak meew bi, waaye kaay ñu yóbbu la Ndakaaru, parce que nee nga rang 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 rang. Comme sénégalais yi dañuy dooleel médiocrité, rang rang nekk fi star te ku ne mën a waxal boppam rang rang. Nga gis ñu ñëw fii télé yi di leen xëccoo, xasaa nekk fee naan bonjour Samba Ka la ñu dalal. Beneen site internet ba bëgg buzz mooy mi jël Samba. Kii di xëccoo ne télé bi maa njëkk invité Samba. Samba rang rang rang, lan la mënal sa papa, lan la mënal suñu papa, lan la mënal suñu yaay, lan la mën a xale, ban apport la amal réew mi? Dara. Kon bokk nañ ñu dooleel Samba. Dem ca yeneen site yi nga xam ne visibilité la ñuy wër si mbirum rang-rang, comme ñun moom audience la site yi di wër, ñu ne xaaral ñu jële ji Samba parce que rang-rang sénégalais ku.